La ca penku Jàmbur, digganteem ak Jolof, fala xew-xew boobee doxoon diggante Ahmadu Cheikhu Ba mu Fuuta ak Lat Joor xewe woon. Nasaraan yi dimbali Lat Joor ba mu not Ahmadu moomu, ñu rey ko. Ñi mu àndaloon màng lu bari lool ci ay alal ak i jaam, te ñoom ñépp ci ñoñ Jolof lañu bokk ak Fuuta, nekk ay jullit. Ba Lat Joor sàkkoo ku ko ubbi ci jàpp leen ay jaam, am kilifa gu ko wax ne dagan na, ndax Ahmadu Cheikhu da doon woote ak yonent, kon deretam dagan na ak lekk lépp lu ñu mànge ci moom. Mu daal di wéyal loolu, te mbir mi moo di loolu saxul ci mbooleem ñi ñuy dëgërloo seeni wax. Yeneen yu gudd moo waral xare ba, ñi ko xam danañ ko nettali. Ba nga xamee ne jaraaf joojee tuum na ci Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu, da koo digal mu bàyyi mbooleem jaam ya mu amoon ca xare ba. Mu def ko ànd ak xol bu ubbiku. Lat Joor ak ñi mu àndal gis ne sëriñ bi lii mu ko digal day firi waxi ki ko ubbi woon ci daganuk jàppaleen ay jaam, ba tax ñu mere ko lool. Dégg naa ñu ne jaraaf ya dañoo teewal jaraaf joojee tuuboon, ne ko: "Lan moo la dal? Toog ak say moroom ci ndabul teraanga, nga jug, loolu doyu la, nga xëpp ca suuf." Mu ne leen: "Waaw, aw weñ moo tàbbi ci sama bakkan ba tiital ma, moo waral lii ngeen gis, waaye du jublu leen a yàqal." Islaam ji dugg ci ab xolam ci jagleeg sunu borom ak ndimbalam lay nduróoleeg aw weñ wu tàbbi ci bakkanam, te loolu xam nga ni mu mën a sone la borom. Ba mu ko waxee, ñu dëggal ko, gàntal ko, noppi ci ay mbiram. Sëriñ bi moom ñu tàmbali di sàkku mu ñëw ci ñoom ndànk-ndànk. Léeg-léeg ñu bind ko bataaxal, léeg-léeg ñu yónnee ci moom. Lépp sëriñ bi moom du nangu. Bu ñu ko bindee, mu tontu am mbind wala mu yónnee ndaw ne ko nee ko nangam. Dégg naa am na ndaw lu mu wax ne: "Neel buur ba damay rus malaaka Yàlla yi di ma gis samay tànk di ma yanu di ma jëme ci buur bu dul Yàlla tabaraka wa taala." Dégg naa ci Sëriñ Aadama Sàll radiyallahu taala anhu, te moom bokk na ci muridu njëkk ya, Jolof la askanoo, mu ne bataaxal bi sëriñ bi mujj bind Lat Joor ci loolu mu doon sàkku moo ko yóbbu woon. Waaye sëriñ bi la mu ca bind moo di Muhammadu bnu Maslamata radiyallahu taala anhu nee na boroom xam-xam buy nekk ci buntu buur mi ngi mel ne weñ wu nekk ci kaw ay xayta. Ba mu ko ko joxee, mu jox ko Xaadima Jaxate Kala mi nekkoon attekatam bu mag, di ko ibbi, mu jàng ko ne: "Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un." Mu ne ko: "Lu mu wax?" Mu ne ko: "Kii jubluwu la, man mii la jublu." Lat Joor ne ko: "Ngir Yàlla, wax ma lu mu wax." Mu ne ko: "Nee na boroom xam-xam ci buntu buur mi ngi mel ne aw weñ ci kawi xayta." Lat Joor ne ko: "Loolu ci man la gën a tar, ndax yow la jàppe weñ, man mu jàppe ma li nga xam. Waaye xaadi yi kii loo gis ci mbiram?" Mu ne ko: "Xanaa bàyyi ko, ndax notanteeg moom lu wóor a di la. Ku ko not moom yaay gën a kawe ñëpp, waaye ku mu not yaay gën a suufe ñëpp. Te nag njortu ma ne kenn dana ko mën a not." Lat Joor ne ko: "Wax nga dëgg, déeg ab jànji téewute góob. Kuy bay ba yegg si ci barab bu dëgër mu bàyyi ko, du ko teree góob." Xaadi ne ko: "Waaw." Lat Joor ne ko: "Nan ko jàppee ci suñ réew mi muy jànji boobu." Boobee lañu bàyyi woote ba, njàqare dañ, walhamdulillaahi. Nettalim ñaareel bu gën a yéeme te jóge ci bii. Ba nga xamee ne loolee yam na foofee ci sababus bataaxel ba, Yàlla mi telewul dara daa dogal Lat Joor tukki ànd ak xaadi, wàcc ci ab dëkk bu dend ak kër sëriñ bi. Bi ko sëriñ bi déggee, gaaw ngir nuyu xaadi ngir ak jokk, ndax ñaari mbir: benn bi moo di xaadi ab sëriñam la, ndax nee nañu ku la xamal aw xaraf sa kilifa la. Ñaareel ba moo di xaadi xaritub Sëriñ Mor la woon radiyallahu taala anhu, kon war na ci moom mu jokk ko, ndax yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka nee na bokk na ci topp way jur gi gën a doon ak topp nit ki di jokk ñi way juram soppoon. Bi sëriñ bi yegsee, fekk leen ñu toog ci ab lal, mu nuyu leen nu yóbbu wormaal, toog fi suuf, laalul genn basang. Nes tuuti mu ne xaadi: "Yow képp yaa taxoon ma ñëw di la nuyu." Bi mu waxee lii, Lat Joor xam ne li tax mu koy wax day bañ kenn defe ne daa ñëw ngir nuyu ko ak jubóog, daa ñëw ngir nuyu ko ak jubóog moom, te loolu sori na. Mu daal di gestu xaadi ne ko: "Yell na nu wax ak moom ci sun mbir ma, ndax moom firi woon na loole nga atte woon, nu doon sàkkoo dajeek moom, mu jafe, tey ji am na." Xaadi ne ko: "Man maa wax ne da doon woote ak yonent, doon xare ci loolu ba deretam dagan na ak lekk lépp lu ñu jële ci moom ak jàppe ay jaam képp ku àndoon ak moom." Bi mu waxee lii noppi, ñépp itam noppi lu yàgg. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu ne ko: "Ndax dangaa wax ngir ma tontu la?" Mu ne ko: "Waxuma ngir lu dul nga tontu ma." Sëriñ bi ne ko: "May nga ma ndigal ci tontu?" Mu ne ko: "Waaw, may naa la ci ndigal."
Sëriñ bi ne ko: "Kan moo lay seede ci ak wooteeg ak yonent?" Mu ne ko: "Ñoñ Kajoor." Sëriñ bi ne ko: "Ñoñ Kajoor ñooy ay noonam yi mu doon xareel, ndax danga nangu seenug seede ci moom?" Mu ne ko: "Déedéet, waaye ñoñ Sàmba Saajo ñooñee xew-xew bi amee fa ñoom." Sëriñ bi ne ko: "Ñoñ Sàmba Saajo kat, kuréel yi da leen a dikkal ci penkook sowu, xare ba xew fa, waaye ñoom yëguñu lu leen di xamal ak woote ak li ñuy woote." Xaadi noppi, mbooloo mépp noppi lu yàgg. Mu ne ko: "Sama doom, dan la doon tegtal buur bi nga raw nu ci. Noo ngi lay ndokkeel, di la dollee ndokkeel." Boobee lañu ànd ci ay waxam, jubóog moom, lépp leer, mu tàggu leen dem. Bi li amee, yooni sëriñ bi yépp tëju ba mu des aw yoonam ci boroomam. Bu dee saay-saay si ak nit ñu baax ñi ñépp, xamal na leen ne léppam boroomam la ko bàyyee te xam na lépp. Lii moo doonoon doguk sëriñ bi ak kàttanam. Bu dee taalibe yi, ñoom ñoo gën a dogu, gën a dëgër, dañuy xeex ak nit ñi fu nekk. Da ngay gis ku yéeg ba ci kaw garab, daanu fi suuf te dara du ko dal, ak di dugg ci sébbu buy tàkk te duñu lakk, di yëkkati xasaayid yi ci mbedd yi ak ci daara yi, ñuy xeex ak ñoom te du leen wàññi dara. Dóor nañu leen, yeew leen, jël seeni alal, génne leen seeni kër ngir teqale leen, waaye daa mel ne loolu da leen a yokku pastéef. Loolu nag mbóot la mu jóge ci sëriñ bi, moo leen daan dëgëral, di yokku seen itti, di leen nuróoleeg saxaaba ya radiallahu taala anhum. Lii ngeen di daj, saxaaba ya radiallahu taala anhum daj nañu lu ko gën a tar. Ñoom tuur nañu seeni deret, rey leen ci yoonu Yàlla tabaraka wa taala, jël seeni alal, génne leen seeni kër. Loolee dëdduloowu leen ca la ñu nekkoon ba sunu borom di leen tagg: Lil fuqaraa al muhaajirina alladina uxriju min diyarihim wa amwaalihim yabtaguuna fadlan min Allahi wa ridwanan wa yansuruuna Allaha wa rasulahu ulaika hum saadiquun. Xanaa xamu leen ne ñoo ñii ñoo di seen baay ci diine? Kon lu ngeen di ragal? Kon lu ngeen di ragal yéen dee lu tuuti la ci seen xaq. Laqad kaana lakum fi rasulillahi iswatun xasanatun liman kaana yarju llaha wal yawma al axir. Dee leen muñ tey rafetal ci képp kuy ñaawal. Idfa billati hiya axsanu fa ida alladi baynaka wa baynahu adaawa ka annahu waliyun xamim. Wa maa yulaqiha illa alladina sabaru wa maa yulaqiha illa du xazin azim. Dee leen xool yawma nad'u kulla unaasin bi imaamihim. Kon ku leen di ayibal du leen naqari. Su ko defee taalibe yi bu ñu déggee wax yi dañuy mel ne ñu màndi, sawar lool, di yëngatu, di yuuxu. Sëriñ bi nag diggante bi bari na lool téere yu mu def ci xam-xam ak tagg yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam. Ci la way Masaalikul Jinaan bi nga xam ne amul téere bu ni mel ci tasawuf, tolloog 1553, ak Mawaahibul Quddus ak yeneen. Ba tey ci diggante bi ci la def ay njiit ñu bari ci mag ñi mu àndaloon, mel ne Cheikh Ibrahima Fall ak Cheikh Ibrahima Sarr ak Cheikh Anta ak Cheikh Adama Gueye ak Cheikh Hassan Ndiaye ak ñu leen nuru radiyallahu taala anhum. Bi lor yi baree ci moom ci ay saay-saay ak nit ñu baax ñi, la sanc ci penku Mbàkke, tudde ko Daaru Salaam, tuxu fa ci tàmbalik dasasin ci weeru digg Tabaski ngir sori nit ñi ak bañ a lor kenn. Waaye daa mel ne loolu da koo yokki lor moom ak i àndandoom ci ñooñi. Am na fa at ci doxalin wu jub. Taalibe yi itam di yokku, mbooloo mi itam di ñëw, wërsëg yi bari lool, mel na ab taw. Mu jëmaat ci wetu càmmooy ca penku lu tolloog 5 mil wala 6, sanc Tuubaa ca mujjug hësasin wala tàmbalik wasasin, tuxu fa ak njabootam. Sunu sëriñ Muhammadul Fadil, tey xalifam ñaareel, radiyallahu taala anhu, nee na ma sëriñ Muhammadul Mustafa radiyallahu taala anhu mii xalifa bu njëkk, Daaru Salaam la gënee àdduna ci guddik ajjuma 11 ci tam xarit atum wasasin, njëkk sëriñ bi di tuxu. Ndax tuxuk sëriñ bi nee nañu ci maami koor la, ci 27 ci weeru rajab la sëriñ Muhammadul Fadilu gane àdduna. Seen diggante nekk 6 weer ak 17. Yàlla na leen Yàlla dolli barke. Sëriñ Muhammadul Amin mi bokk ak sëriñ Muhammadul Mustafa Nday radiyallahu taala anhuma, ci xasasin la gane àdduna wala ci tasasin. Sëriñ bi nag xaadalahu llaahu maxtaara lahu, bi mu nekkee Tuuba léeg-léeg mu nekk Daarul Minan wala Daarul Rahmaan wala Daarul Quddus. Booba nag li doxoon digganteem ak boroomam, boroomam képp moo ko xam. Naka noonu li doxoon diggam ak taalibe yi ci yar ak yéege Ak dugal ak génne ak jàngale ci taalif yi. Naka noonu li doxoon diggam ak sëriñ si ci ak duggante aku xëccoo ngir seeni doom yiy jébbalu ci moom ak taalibe. Naka noonu li doxoon diggam ak buur yi ak jaraaf yi ngir fiir ci seenu nguur. Yàlla mi xam lépp képp moo ko mën a xam. Sëriñ bi nag moom aw doxaliinam lu jub la ci muy àndal itam ñi muy àndal itam noonu, ànd ak di dolli ko waxtu wu nekk. Képp ku mu yewwi mu dem nekk ku jub, ku dikk itam nekk ku jub. Ci lii la nekk ba yëngatu boobee sa soloog demuk géej gi. Ci lii la nekk ba yëngatu boobee sa soloog demuk géej gi am. Bismillah, barke borom Tuubaa. Ab dog ci ak sancam Jolof bu njëkk ak la ko sabab. Sama sëriñ, doomi nijaayi sëriñ bi Muhammad, doomi Muhammad, te nu xam ko ci Mbàkke Buso, nee na ma li waral sëriñ bi sanc Jolof moo di nit ñi dañoo bari woon Tuubaa lool, ñu bari ci taalibe yi ami soxna, ñu bari tuxu si fi ànd ak seenu njaboot, ñi mu doon yar jaxasoog ñeneen, am lu xëtt ci mbir mi. Ndax bëggutoon jaxasoo gi, li mu bëggoon moo di ñiy jàng alxuraan ak xam-xam féete fenn, ñiy liggéey képp féete fenn. Jaxasoo gi tiis ko lool, ñeneen ñiy jaxasoog ñoom te bokkuñu ci ñaari xeet yooyu itam gën koo tiis. Te booba bëggoon naa aj lool siyaar yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa barak, ba daana ko wax ñi sës ci moom. Am na ci sunu àndandooy naar yi ku bokk ci Daymaan, te moo di Muhammadum nu Hamdil Abhamiyu. Nee na ma sëriñ bi moo ko wax ci at moomu ci Tuubaa: ndax bëgg ngaa dem Màkka ak Madina? Mu ne ko wallaahi, kan moo ma ciy dimbali? Sëriñ bi ne ko demal te waaj te dikk ci mujjug an mi, insha allahu taala dana nu ànd. Mu dem di waaj ak a toppatoo mbiram ak mbiri ak njabootam, far dégg yëngatu bi mooy demu géej gi. Mu ne inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Nanu dellu si ci xibaar bi nu nekkoon. Sëriñ Mbàkke Buso radiyallahu taala anhu nee na bi loolu amee, te moo di bëgg a dem Màkka ak jaxasoo bi ma waxoon, la ma woo wax ak man ci sanc barab boo xam ne ñaari kuréel yi dañu fay nekk, ñaari kuréel yi dañu fay nekk, keneen du fa nekk. Ba tey ñi dul ñooñu mën a féete fenn ngir ñiy jàng mën a jàng. Sëriñ Abdourahman Lo di jàngale alquran, Sëriñ Ibrahima Faati Mbàkke di jàngale xam-xam, ma ànd ak ñoom ca sanc ba, keneen ci njaboot gi ak ñi amee njaboot bañ a dem. Yow nga des Tuuba nekku magum njaboot gi, ñiy siyaare di ñëw ci yow ak seeni àddiya, koo bëgg a yeggale ci nun mu ñëw, koo bëggul mu yegg si mu dellu. Lépp ci sunu dëppoo ak seenu dëppoo lay doon. Ma ne ko lii dey xalaat bu barkel la, insha allahu taala dëppook moom ci loolu. Sëriñ bi tàmbali di waaj ci ak nëbbu, kenn xamu ko ñu dul ñi sës ci moom. Ba mu demee ba ak dogom dëggu dëgër ci lii, te sama wayjur xamu ko, te moo di nijaayam, ndax daawul wax dara ci moom ci man, doyloo léppam ci man ba mel ne ku amul aajo ci man. Mu xam ne mënut a ñàkk mu xamal ko nijaayam. Ba mu ko xamalee, mu tiis ci moom lool ngir la mu xamoon ci fiirug buuri Jolof ak seenug ñàkk mën a muñ. Wuuteeg nii naka noonu taalibe ya fa nekk duñu tabe ci seeni doom di leen joxe, ak ñañu àndal duñu muñ itam. Wuuteeg ñii nekk Bawal, mu ragal ay coow ak i lor ci sëriñ bi ci ñoom, mu tere ko ci ndànk, xamal ko sew-sewi aada yi réew yooyu, ngir yàgg gu mu fa yàgg ak xam gu mu xam ne lii mu bëgg du tëpp, lii mu bëgg du dëppook seeni aada. Waaye sëriñ bi day ku dëgër lool te amuk dogu, mel ne magi suufi yu yax, ndax amuk dogu daa bokk ci cosaani seeni yoon. Fecc ak dogu ci mbir xeetu murtad la ci ñoom, faatu sax moo gën a yomb ci ñoom loolu. Moo tax sëriñ bi fa mu mujje moo di dem ànd ak mbooloo moomu ci weeru kori atum bay sa sin, ndax gisul ci Bawal benn barab bu yelloog li mu bëgg. Ba mu yeggee Jolof itam, fay cosaanam ak i maamam nekkoon lay mën a nekk. Ba mu yeggee Jolof itam, fa ay cosaanam ak i maamam nekkoon lay mën a nekk, ndax yeneen barab ya amuñu ndox. Mu wàcc Mbàkke Baari, tàmbalee sanc. Ba mu waxee kenn ca jaraaf ya fa nekk la ay wax yu ñagas tàmbalee feeñ. Ñu tàmbali naan nun miinunu ci sun taalibe yi ñuy sàkku ak nguur ci sun kaw. Ñii ay buur képp lañu ñëw fii bëgg a xëccoog nun sunu suuf si, te loolu du mën a am li feek ñi ngi nekk ci seen melo wi, ak yeneen xeeti wax yu mel noonu yi. Te yu mel noonu la nijaayam doon foog, waaye sunu boroom bu bëggee mbir da koy waajalal ay sabab. Nee nañu Wa ida araada allahu nashra fadilatin tuwiyat ataaha laha lisaana xasudi.